Ruban rose ci TFM tous les soirs nii lay demee, ñu leen di jox xibaar yu day jëm ci ñaax bi Octobre rose, ndax ñun tamit ci la ñu bokk. Ba tax boobu ba léegi ngoon gu jot bu journal 20 heures passé, boo leen toogee di ngeen taaxirlu ba gis li nga xamante ne mooy seen émission Ruban rose. Ñu indi leen fi benn borom xam-xam wala koo xamante ne dafa bokk ci xeex bi, ci prise en charge bi, moom itam mu wax ñu lan moo ko ci boole ak itam yéen recommandation, yéen digle ki tegtal lay fësal jëmale ko ci askan wi. Ci noonee, gannaaw kon bi ñu fi dalalee démb sociologue, tey nag dañuy ñëw koo xamante ne dañoo bokk ci prise en charge bi fële ci LISCA, Ligue sénégalaise contre le cancer, ndax askan wi ñu ci bari bu ñu amee jàngoro ji foofu la ñuy dem wuti ndimbal ngir ñu jàppale leen ci paj mi. Comme ni ñu leen koy waxee, paj mi dafa cher, dafa yàgg, ba tax faaw ñu jàppale leen ci ngir ñoom itam bu ñu noppee ñu am ci ndam, daal di wér, toog seen njaboot. Ñi am feebar cancer du sein, ñu ngi leen di xalaat, di leen ñaanal Yàlla may leen wér, Yàlla may leen ndam ci xeex bi. Ñi ci ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di ñaanal bu baax fi ñu nekk gënal leen fi ñu jugee. Ñi nga xamante ne nag ñoo féetee ci paj mi, ci ndimbal mi, mooy LISCA, comme ni ma leen ko waxee, Ligue sénégalaise contre le cancer du sein. Tax tey ñu dalal Maguette Samb, madame Guèye, nekk assistante LISCA. Madame Guèye, ñu ngi lay nuyu.
Awa, ñu ngi lay fay, di la remercier ci invitation bi, di nuyu téléspectateur Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf madame Guèye. Moom daanaka dama ko sonal, ndax kuy woote ndimbal rek numéro am laa lay jox na la wool madame Guèye, ndax ci accessibilité am, ndax dafa laabir ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyam. Mu nekk nag chaque jour en contact ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy wut ci ndimbal ci ñi amee jàngoroy cancer. Ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di wut si, am na ay góor ak i jigéen.
Jërëjëf Awa. Si ñi nga xam ne ñooy ñëw di wut si prise en charge, am na ay góor, am na ay jigéen, am na ay mag, am na ay ndaw. Ñoom ñëpp dañu am feebaru cancer bi, di ñëw di wut seen ndimbal au niveau de la LISCA.
Kon dayo feebar bi, yéen dëggal ngeen ko ne cancer fi mu toll ci Sénégal, maanaam dayo bi ëpp na.
Wax dëgg Yàlla, dayo bi ëpp na, parce que bu ñu saytoo ñun li ñuy jot ci ay demandes prise en charge rek, ñun suñu bopp ça nous fait énormément peur. Parce que la demande est trop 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 forte. Fu nekk la nit di jóge di ñëw di ñaan ci ndimbal, même au niveau des régions, au niveau fu ne daal. Même des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóge dans la sous-région sax ñëw di ut seen ndimbal au niveau de la LISCA.
Balaa ñuy wax jigéen ñi, góor ñi, yan xeetu cancer moo bëri ci ñoom ba ñuy wut ndimbal ci wàllum paj mi?
Oh, bari na, parce que man nee naa tous les cancers masculins. Parce que boo seetee, ñu ngi jël ñi am prostate, ñu ngi jël ñi nga xam ne ñoo am pharynx, œsophage, ñi nga xam ne dañu am problème gastrique, ñi nga am xam ne dañu am problème mu, comment dire, côlon. Yooyu yëpp, tous les cancers yëpp dañ koy jël. Cancer boo xam ne dafay toucher masculin, góor ñi rek, ñun dañuy jël kii, amul benn distinction, cancer yëpp dañuy jël en charge.
Mi ngi noonu, comme Octobre rose ni mu amee, weeru novembre tamit dañu ko jagleel cancer gi yi jàpp góor ñi. Urologue yi yu ci gën a bari ñu leen ci dégg ñoom itam ci ñaax bi, parce que comme ñaax moom fu nekk la nag, ku nekk profito di wax, di wasaare xibaar. Am na ku toog këram mosu koo yëg, bu ko dégloo dina ko jariñ ba jug dem l'hôpital. Looloo tax ñuy def genre émission yi. Madame Guèye, lu jëm ci paj mi, Maguette Samb, jigéen ñi ñoom bu ñu ñëwee, yan xeetu cancer ñoom lan leen di jàmbat?
Jigéen ñi bi ñu ñëwee, ñi ci ëpp cancer du sein lay doon, cancer du col de l'utérus. Mais am na ci ñoo xam ne aussi dañuy touché par les autres cancers. Da nga ci gis ñoo xam ne am nañ les cancers pharynx, am na ñoo xam ne cancer de l'estomac, de l'endomètre, cancer de l'ovaire, cancer de la vessie. Yooyu yëpp dañuy jànkonte ak ñoom. Mais li ci ëpp, c'est le cancer du sein, le cancer du col.
Parce que Sénégal dañ ne léegi cancer yi bu ñu koy natt, cancer du col moo jiitu, cancer du sein moo ci topp, cancer du foie. Wala yéen si seen si pratique, xam nga théorie peut-être ci wàññi nii bokkul ak pratique ki nga xamante ne mu ngi koy dund saa su ne. Yow, pour yow, rangale bi noonu la?
Ñun si li ñuy jël, si li ñuy jot si demande prise en charge, ñu di ko jàppale, cancer du sein moo ëpp li ñuy jël en charge. Bu ñu paree, ñu topp ci cancer du col de l'utérus, bu ñu paree les cancers masculins. Parce que même xale yi, on prend en charge les enfants, les cancers des enfants.
Cancer pédiatrique.
Pédiatrique yi dañu siy jël, parce que dañu siy am ay 3 ans, dañu siy am ay 4 ans, dañu siy am ay 9 ans, dañu siy am 13 ans, 11 ans, yooyu yëpp dañ ko siy am. Mais daal Bu ñu génnee ci les deux cancers féminins, dañuy ñëw ci cancer de la prostate. La demande pour les cancers de la prostate bari na trop.
Ñi leen di wut si ci rajo yi lañ leen déggee, ci télé yi wala ci dëkkandoo moo leen ko digal?
Waaw, parce que ñu ci bari da ngay dem au niveau de lépp du dem hôpital, xam nga les mots passent partout. Da ngay gis ku toog di jàmbat ak moromu malaatam, nga ne ko: "Ah, man de ba ma feebaree LISCA ñoo ma daan jàppale, demal nga seeti leen." Wala am ku mel nii ñëw na la: "Demal numéro madame Wade mu ngi nii, demal numéro madame Guèye, demal nga woo leen." Su ñooñu la ñuy ñëw, su ñëwee seet suñu andi seen dossier, ñu traité dossier bi, après commencé la prise en charge.
Bu ñuy ñëw ci yéen, madame Guèye, ci paj mi, dañuy xaar ba bu ñu ko xamee rek la ñuy ñëw ci yéen, wala dañuy dem ba faj ba moyens yi wàññeeku, mënatuñu ko, ñu ñëw ci yéen, wala ban waxtu la ñuy ñëw ci yéen?
Waaw, la plupart du temps rek dañuy nekk au milieu des traitements.
Fekk dañuy jeexal.
Dañuy dem ba dañuy jeexal. La plupart dañuy dem ba dañuy jeexal. Bu ñu demee ba amatuñu moyen, dañuy waxtaan ak seen médecin wala dans les couloirs des hôpitaux ni ñuy waxtaanee ak seen morom malade yi, ñu ne: "Man dama essoufflé, ah man day waa LISCA ñoo ma daan jàppale, waa LISCA ñoo ma defal lii, donc dem leen ngeen seeti leen." Donc bu ñu ñëwee di nga fekk en grande partie ñu commencé seen traitement. Am loo xam ne moo ci des ñu télé daal.
Ci paj mi par exemple, ku ñëw ngeen defal ko, bu ñëwee ñu defal ko devis ci prise en charge. Bu nekkee cancer du sein, prise en charge bi, devis bi ñaata la? Dafay cher, dina egg million wala du egg million?
Devis bi dafay kii, parce que xam nga médecin bi dafay def un devis estimatif. Daf lay defal na la soit le bilan d'extension bi c'est 300 000, chirurgie bi c'est ça, radiologie c'est ça, mais ak leneen li nga xam ne moo lamboo ci biir prise en charge bi. Parce que ci biir prise en charge bi la y a les ordonnances, y a les kii médicaments de la chimiothérapie. Parce que y a des chimio yoo xam ne c'est des chimio ciblés, yoo xam ne c'est pas pris en charge. Yooyu dañu koy andi, nous on est obligé d'aller les acheter, ñoo andil ko maladies yi ñu mën a def seen prise en charge.
Kon dafay weesu million.
Dafay weesu, parce que fi mu ne nii ñun ñu ngi ay prise en charge ñoo xam ne dépensé nañu 1 million, million di wéy di dem. Waaw.
Kon bu nekkee cancer du sein, faj mi, bu nekkee sax chimio bi c'est gratuit?
Même bu fekkee chimio bi c'est gratuit, parce que rien que.
Lan moo koy cheral à part chimio bi?
À part chimio bi, y a les opérations, parce que opération yi ça tourne autour de 300 000, 400 000 ba 500 000. Boo paree, tu vas vers la chimiothérapie ak l'imagerie. L'imagerie bu dee
Ay rajo, ay scanner.
Les scanners, ça tourne autour de 100, 120 000. Scanner IRM, c'est autour de 120 000 plus produit bi ñu lay injecté pour defal IRM bi. Yooyu yëpp xam nga c'est des actes yoo xam ne peut-être doo ko prévoir ci biir traitement bi. Man nga dem ba ci biir malade bi am complication wala mu am lu ñu war a xoolaat, médecin bi demande à ce que mu def imagerie bi. Donc bu fekkee loolu boole ñu ko woon su dañuy ñëw ñu rajouter ko ci biir prise en charge bi.
Léegi lu jëm ci paj mi, yenn saa yi di ngeen dimbale ay nit ñu bari ay at ci ginnaaw ñu ñëwaat pour suivi bi. Xam nga yenn saa yi kër docteur jox la ay rendez-vous yu xaw a soriante, surtout ça boo tanee bu baax, bu traitement bi répondre ba nga tane bu baax a baax, dañ lay jox ay rendez-vous yu sori. Yenn saa yi nit ñi dinañ ñëwaat ci yéen?
Effectivement, parce que pas plus tard que hier sax ba avant-hier vendredi, recevoir nañ ci ay ñoo xam ne c'est des suivis annuels, parce que dañ leen di jox rendez-vous dans 6 mois, dañ leen di jox rendez-vous dans un an. Bon, ba bërki dem y a des rendez-vous des prises en charge de 2020 ñoo xam ne jëloon nañ leen 2020, on les a pris en charge en 2022, 2023 ba 2024. On continue de les prendre en charge. À chaque fois bu ñu ñëwee andi seen bilan d'extension, bu ñu ñëwee dañ leen di photocopier, jël seen numéro, dem. Bu ñu fayee ba pare, woo leen ne leen ngeen jël ci seen bulletin, seen reçu, wala ñëw leen ngeen jël ci seen bon.
Par exemple nit ñi ñëw, madame Guèye, Maguette Samb mi ngi bokk ci LISCA, assistante ba, boo demee foofu moom nga fay fekk ak ñoom madame Wade, ñoom ñoo fa nekk. Kon ci gàttandu malade yi ñëw di bëgg ñu jàppale leen dëggantaan ci faj mi. Bu ñuy xool ci faj mi, madame Guèye, est-ce que jàpp nga ne am na loo xamante ne war nañ koo gën a yokk nguur gi ci paj mi?
Bien sûr, nguur gi lu mu si jàpp rek doyul, parce que la prise en charge est excessivement chère, te ñun on ne vit que de don, dañuy demander ak l'appui de bonne volonté.
Yéen kan moo leen di jox en général?
Bon, ñun dañuy def ay téléthon. Bu ñu defee téléthon, les bonnes volontés, les sociétés ak ñooñu ñooy jël def Joxe don à la LISCA, ñun moo ñu permettre pour que ñu mën a def la prise en charge. Bu ñu demee nag ba commencé essoufflé, ñu demande waat Téléthon, parce que fi mu nekk nii fonds yi mu ngi commencé jeex.
Commencé jeex.
Fonds yi mu ngi jeex et la demande est très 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 forte.
Su si nit ñu ñëwee, da ngeen leen di wax naan xaalis amul wala?
Mais boo bon, c'est un peu mal, parce que ñun xaalis amul. Dafay diis si ñun ñu di ko jëmale, dafay diis si ñun ñu di ko wax malade xaalis amatuñu xaalis. Parce que désespoir boobu ngay ñu malade bi ñëw, am yaakaar, jóge këram ñëw LISCA pour yaakaar ku ko dimbal. Nga ñëw nga ne ko xaalis amatul, dafa diis. Moo tax foofu dañ fi interpeller l'État, di interpeller les bonnes volontés, di interpeller les mécénats, ñoom ñëpp ku si mën jàpp rek nga ñëw jàpp si. Xam ne la demande est là et elle est très forte. Les malades du cancer dañu soxla ku leen jàppale te amuñu fu ñu mën a aw. Bu ñu déggee LISCA rek mun a dañuy daw ñëw. Te LISCA, tant que la LISCA a les moyens, la LISCA prend en charge. Mais suñu amul moyen nag, dañuy obligé aller demander pour pouvoir prendre en charge les malades.
Gis nga kon li nga xamante ne mooy prise en charge bi nu mu chéré, nit ñi sonn nañu ci faju bi. Bis bu jot ñu ngi ñaan ndimbal, di woote bonne volonté yi, cagnotte yi ñoom itamit nañu ko tijjil waa LISCA, nit ñi ñëw di faju, ndax nit ku nekk fa nga yaakaar rek nga am, te ñu bari foofu la ñu yaakaar wala ñu dem association sénégalaise de lutte contre le cancer, muy ñoom Mame Diarra Kébé Gueye. Nit ñi foofu la ñuy jublu ndax du ñu xam, parce que bu ñu xoolee configuration paj mi ni mu demee, da nga naan hôpital comme boo fa demee il faut nga yóbbu lu la faj. Balaa ngay dem l'hôpital, faaw nga dem wuti loo xamante ne ndimbal la. Ndimbal gi nag ñoom fii la ñu ko yaakaaree ci ñoom Maguette Samb. Lu jëm kon ci prise en charge bi, gannaaw ñu ngi ci Octobre rose, activité yi mi ngi wëy, waaye itam xam nga dépistage bi, nit ñi joxe nañ seen adresse ci LISCA, nit ñi ñu ngi ñëw bu baax.
Effectivement, ñi ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax, parce que boo xoolee pendant une journée mën nañ recevoir plus de 200 femmes yoo xam ne dañuy ñëw se faire dépister.
200.
200 et même plus. Chaque jour les femmes dañuy ñëw 6h30, boo ñëwee ubbi yaa ngi leen di fekk devant la porte, ñu ngi toog di xaar. Jusqu'à dañuy dem ba 15 heures, 16 heures, mun a woon consultation yi dafay dem ba heure boobu.
Kon besoin la maanaam di dem di saytu Ñoom bu ñu déggee maye bi rek dañ naan xaaral ñu profité.
Le besoin est là, ouais. Xaaral ñu profité, xaaral ñu profité ñëw dem.
Te elles ont raison nag.
Ouais, parce que bu ñu ñëwee dañ la laaj consultation bi ñaata la. Quand tu leur dis la consultation est gratuite, elles te disent bon, damay dem toog xaar. Dañuy doog patienté xaar médecin bi xool leen. Médecin bi nag su demee mu diagnostiqué que ne y a quelque chose qui c'est nécessairement dafa war a def mammographie. Là ñun LISCA dañ koy may le bon gratuitement, mu dem defi sa mammographie gratuitement, dellu si ñëw andil médecin bi résultat am. Bu résultat bi wanee ne aussi que ne dañ ko resuivre, bu boobaa aussi LISCA du dépister rek bàyyi la nga dem.
Da lay teg ci yoon.
Da lay la dépister, da lay teg ci yoon, da lay suivre, daf lay accompagner.
Macha Allah. Léegi lu jëm ci accompagnement boobu, yenn saa yi maladie di ngeen daje ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di dalal seen xel, parce que prise en charge psychosociale bi aussi lu ci am solo la. Ndax dafa nekk feebar boo xamante ne koo ko wax day ub xelam, lu mu dëgër dëgër dëgër, yenn saa yi peut-être la personne peut flancher, mu xaw a oyof tuuti, maanaam ci jàppale bi ci diggante waxtaan yeeg dëgëral bi. Yéen, est-ce que yéen di ngeen jël loolu en charge?
Effectivement, parce que ñun dañuy def chaque dernier mercredi de chaque mois, dañuy organiser groupe de parole au niveau de la LISCA, mi nga xam ne dañuy jël les anciens malades, ñi nga xam ne dañu faju ba wër ci cancer.
Am na importance.
Ak ñi nga xam ne dañu nekk en cours de traitement. Y a l'assistance sociale mu ngi fa, dafay ñëw toog, dañu oo psychologue bi mu ñëw toog, dañu oo même ay diététicienne ñu ñëw pour qu'on parle de l'alimentation, xool comme nan la ñu mën a def. Des fois médecins yi sax dañuy ñëw participer ci groupe de parole, parce que y a des questions yoo xam ne malade bi, les médecins yi leen di defal seen traitement au niveau de l'hôpital dañuy yàkkan, parce qu'ils ont tellement de malades, du ñu am temps pour répondre à beaucoup de questions. Des fois malades su ñu ñëwee au niveau de la LISCA, sur les groupes de parole la ñuy poser certaines questions. Bu fa fekkee ku mel ni docteur Fatma, ñu woo ko, docteur ñëw répondre à leurs questions, dalal seen xel. Et tu vois que ne bu ñu génnee ci groupe de parole yooyu, su dañuy génn avec un épanouissement boo xam ne c'est incroyable, dañuy oyof, parce que dafa mel ni comme dañu ñëw vidéo, dañu génne li nga xam ne dañu nekk, dafa nekkoon ci ñoom. Parce que yaa da nga si gis ñoo xam ne du li nekk ci ñoom duñ ko mën a waxtaan au niveau de leur famille, duñ ko mën a waxtaan ak seen borom kër, duñ ko mën a waxtaan ak seen njaboot. Donc ñi nga xam ne dañu partagé La maladie, ñooñu la ñu mën a échanger pour mën a génne li nga xam ne moo nekk ci ñoom.
Ñu bàyyi la nga tàggoo ak itam nga wax nit ñi ku leen bëgg a contacter, ci fan lay jaar ba yegg si yéen.
Waa awa, ñun ku ñu bëgg a contacter, ñu ngi Sacré-Cœur 3, au niveau du rond-point JVC. Suñu numéro téléphone, c'est le 33 827 30 85. Donc là maa ngi lancé un appel que ne ñu ngi ci mois d'octobre rose. Il y a que le dépistage qui précoce qui sauve. Buñ la teelee dépister, ñu teel la faj, nga teel a wér, incha Allahu rabbi.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf, message bi am na importance. Moom Maguette Samb, madame Guèye, ma nga nekk ca LISCA, assistante la. Moom itam ñu woowoon ko fii, mu eggee ñu expérience am, parce que ñoom itam ay nit ñoo xamante ne dañuy dajeek nit ñi di partager ak seen li diis seen xol ak seen xel, ndax bëgg a faju di wut buntu, loolu dafa diis. Di ñaan aussi, comme ni ñu koy waxee tous les soirs, autorités yi ñu xool nan la ñu mën a jàppandee ci faj mi ba mu gën a woyof, ba nit ku nekk sañ a dem l'hôpital te doo ci am benn tiitange. Kon LISCA di war a di fàttali nag, LISCA ñoom ñoo tax sax ba émission bi am, ndax gannaaw ba ñu seetee Youssou Ndour ci wàllum sensibilisation bi, mu ne leen dinaa maye weer boo xamante ne ci Télé Futurs Médias dañ ciy ñaax, kenn du fay dara, boo ñëwee nga wax li nga xamante ne moo bokk ci paj mi, askan wi am xibaar bu doy. Kon ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal ci seeti bi ngeen seeti woon Youssou Ndour, di jaajëfal askan wi ci li nga xamante ne moom lañ ñuy suivre ngoon gu jot. Kon ba ëllëg bu soobee Yàlla ak beneen borom xam-xam.